Saar bi mooy traité ëllëg yawmal xiyaam naka lay demee de A à Z te du bàyyi benn détail. Saar bi mooy suratul Waaqia. Balaa may ñëw ak yow ci firi bi, pour ñi nga xamante ni bëgg nañ Yàlla ubbi seen wërsëg wala mu yokk seen wërsëg, mun ngeen faral di jàng saar bi saa su ne balaa ngeen di tëdd. Incha Allah Yàlla mun na changer situation yi. Li waral loolu nag mooy non seulement saar bi dafa tudd ay xewal yu baree bari jagleel ko waa aljana, mais aussi dafa tudd ay xewal yu baree bari jagleel ko doomu aadama bi de manière générale. Wolof day faral di wax ni lépp looy bañ mu ñëw, bu ko jàppal bés, te yowmal xiyaam am na bés. Moo tax Yàlla ni bismillahi rahmaani rahim, iza waqaati, ciy bés bu xewee. Ñu ne lan? Mu ne alwaqia mooy xew-xew bu mag ba, te mooy bésu yowmal xiyaam. Ñépp di déglu. Yàlla ni laysa li waqaatiha, ñeelul xew-xew bu mag boobu noonu, kaasibatun, ñu koy weddi bés bu xewee. Tey lay neex koo wax yowmal xiyam du ko gëm, wala sax mu jàpp ni ay léeb la. Yàlla nee na bés bu yowmal xiyam taxawee, ñépp dinañ xam ni taxaw na te kenn dootu ko weddi. Yàlla ni xaafidatun, bés la boo xamante ni di nga gis ko amoon daraja lool fii ci àdduna, Yàlla toroxal ko, wàccee ko ba du fa jar dara, ndax dafa nekkul woon ci lu neex Yàlla. Yàlla teg ci ne rafiatun, waaye bés la boo xamante ni di nga gis ku ñàkkoon daraja lool fii, nit ñu bari xeeb ko, Yàlla yëkkati ko ba ci kaw, ndax dafa nekkoon ci lu neex Yàlla. Dina Yàlla loolu kañ lay am, bésu yowmal xiyam boobu nga ñuy wax? Yàlla ni iza rujjatil ardu rajja, bés bu ma leen defalee tremblement de terre bu kenn xamul fu mu koy waxee, ndax tremblement de terre yi fi am ni yépp ay avant-goût la. Bés bu yowmal xiyam taxawee, suuf si yépp ay mokk. Wa bussatil jibaalu, ma daal di poñete montagne yi. Wa bussatil jibaalu, ma daal di mokkal montagne yi. Wa bussatil jibaalu, ma daal di wal montagne yi, bassan ak wal nga xamante ni day mokk rumbax. Imagineel suuf si nga xamante ni Yàlla moo ko dëgëralee montagne yi, ndax suuf si lu tax yëngatuwul, Yàlla moo ko dëgëralee ay montagne. Moo tax mu naan la wal jibaala awtaada. Léegi xalaatal benn yoon rek, montagne yooyu non seulement dañ koo buddi, mais dañ koo mokkal ba mu mokk rumbax. Fa kaanat, mu nekk haba an, di poussière, mun bastan, boo xamante ni dañ ko ëf rek mu tasaaroo. Yowmal xiyaam jot na. Yàlla ni wa kuntum azwajan salaasa, su yowmal xiyaam taxawee, ñetti xeet ngeen di doon, maanaam ñetti façon doomu aadama ñoo fay nekk. Yàlla ni fa asxaabul maymanati, am na ñoo xamante ni ñoom ñooy côté droite, maanaam côté ndeyjoor, ñoom dañuy dekki rek taxawee côté droite. Yàlla ni ma asxaabul maymana, ani lan moo lay xamal mbirum waa côté droite? Yàlla ni dinaa ci ñëw. Beneen groupe bu ci topp mooy wa asxaabul mashamati, groupe bi nga xamante ni ñooy nekkee gauche, di côté càmmoñ. Yàlla ni ma asxaabul mashama, ani lan moo lay xamal mbiru ñi nga xamante ni dañoo taxawee côté gauche? Ñu ne ko beneen groupe bi ci des ñan la? Mu ne wa saabixuuna saabixuun, ñooñ mooy ñi nga xamante ni ñoo jiitu way jiitu yi, ñoo raw ñëpp. Yàlla ni ulaika, gaa yooyu nga xamante ni ñoo raw ñëpp, almuxarrabuun, mooy ñi nga xamante ni dañu maa jege lool, mooy yenentu yi, mooy shuhadaa yi, waaye mooy képp ku baax koo xamante ni rek jege la Yàlla sunu borom. Yàlla ni fii jannaati naim, ñii dey seen kër aljana lay doon, waaye aljana goo xamante ni aljanaay xewal la. Yàlla ni gaa yi ñii ñi nga xamante ni dañoo raw way raw ñi, sullatu minal awwalin, groupe lañ boo xamante ni ñi ngi bokkoon si nit ñu njëkk ñi, waaye nag wa xalilu minal axirin, néew nañ lool si nit ñu mujj ñi. Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam, kenn du moom. Bi aaya bi wàccee, dafa daldi ñaanaat Yàlla sunu borom ne ko nag sama xeet bi bëgg naa ñu bokk si ñi nga xamante ni ñu baax ñi lañu doon, te yow da ngaa wax ni ñu si ëpp si nit ñu njëkk ñi lañ bokk, kon maa ngi lay ñaan nga defal ma ñu bari tamit bokk si sama xeet. Kon gaa yi, ñun kenn mënul fay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ñëpp julli ci commentaire yi sallallahu ala Muhammad. Yàlla wàccewaat beneen aaya ci kanam ne ko sullatu minal awwalin wa sullatu minal axirin, daal di dalal xelam ne ko nit ñu baax ñooñu noonu, sa xeet bi ñu si bëri dinañ ci bokk. Ginnaaw lool, Yàlla di ñu jàngal ëllëg yowmal xiyaam naka la aljana war a mel. Yàlla di gaa yooyu ci aljana ala sururin, ñu ngi ci seeni kaw lal, mawdunatin, lal yoo xamante ni lépp liy dëgër ci lal bi or la wala jama, waaye lépp lu nooy ci lal bi soie la. Muttakiina alayha, ñu ngi tëdd ci kaw lal yi, mutaqaabilin, di way jàkkaarloo. Yàlla ni yatuufu alayhim, dina wër ci waa aljana. Ñu ne ko ñan? Mu ne wildaanun muxalladun, Ay xale yoo xamante ni ay serveur lañ, ay xale yu rafet yoo xamante ni ñoom ñëpp ñoo maase, Yàlla bind leen ci melokaan bu rafet rafet. Bi akwaabin, ñu ngi yor ay kopp, wa abaariqa, ak ay baraada, wa ka'sin min maa'in, ak ay kaas yu fees dell ak sàngara. Xam naa ci sa xel yaa ngi naan: mais sàngara, sàngara nga xamante ni boo ko naanee da ngay tàggoog sa sago wala sa bopp bi di metti. Yàlla ni déedéet, laa yusaddauna anha, sàngara boobu soo ko naanee sa bopp du metti, wala yunzifuun, te doo màndi di tàggoog sa sago. Yàlla ni ñooñ waa aljana, wa faakihatin mimma yataxayyaruun, dañ leen di tegal ay embarras de choix ci ay fruits. Yow nga xamante ni fruits yi ñu jot a xam fii ci àdduna rek bariwul, ëllëg yawmal xiyaam dinañ la tegal ay milliards yi milliards yi fruits, waaye ànd ak loolu noonu yëpp yow yaay choisir fruit bu la neex nga lekk ak bu ngay bàyyi. Yàlla ni wa laxmi tayrin mimma yashtahun, aljana amul lekk yàppu gëléem wala yàppu nag, ndax yooyu dafa dëgër. Lan lañ fay lekk? Wa laxmi tayrin, ay yàpp yoo xamante ni yàppu njanaaw la, lu ci mel ni ginaar ak yeneen xeetu picc yoo xamante ni ñun sax xamuñ ne existé na. Yàlla ni yéen waa aljana, wa xuurin ayn, maa ngi leen dencal ay xuuru ayni. Xuuru ayni nag jarul sax firi parce que ñëpp xam nañ ko. Ay jongama yu rafet lañ yoo xamante ni lépp lu war a weex seen bët bi dafa weex tal, lu war a ñuul seen bët yi dafa ñuul kukk. Yàlla di misaal xuuru ayni yooyu nan lañ war a mel. Mu ni ka am saalin, seen misaal mu ngi mel ni lu'lu'um maknuun, benn diamant boo xamante ni dañ ko denc daal di koy génnee bees, nga gis ni muy briller. Xuuru ayni yooyu noonu ñoo leen gën a rafet. Yàlla ni lii yëpp jazaan, maa ngi ko def mu nekk fay, bi ma kaanu yaamaluun, ci li ngeen nekkoon di ko jëf si lu baax. Ginnaaw li Yàlla ni laa yasmauna fiiha, ci biir aljana doo fa dégg laxwan, ay waxu caaxaan, ay wax yu ñaaw wala ay jëw. Déedéet, loolu amul aljana, fii ci àdduna la yema. Waaye wala tasima, doo fa gis ku fa def bàkkaar di iñaanee nit ndax lu mu am, loolu fii àdduna la yem. Mu ni illaa xiilan salaaman salaama, jàmm rek nga fay dégg ak salaam ak ay nuyoo yu bari, ku nekk li ñaanal moromam jàmm. Yàlla nañ bokk si ñu fay dem incha Allah. Yaa ngi si sa épisode 1 ci tafsir suratul Waaqia. Soo bëggee ñu continuer ko, dama lay ñaan nga bind ci commentaire yi sallallahu ala Muhammad. Buñ ci amee 2000 sallallahu ala Muhammad, ñu daal di continuer saar bi incha Allah. Di la ñaan nga partager vidéo bi, comme ça képp ki jullit daal di si jëriñu. Yàlla defal la tiyaaba bi, defal ñu ko, waaye defal ko bépp jullit incha Allah. Kun fi salaam.